Seex Muntaxa, liggéeyub Sëñ Bamba la ñor Seex Muntaxa.
Baax na ko nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Tur bi mu ngi di Baye Ndiogou Fall.
Yaa nekk ci wàllu café gi, nekk ci bisu safar bi, mooy waajal 18 fan Cheikhul Khadim yi. Naka ngeen ko dundee fii ci Silema?
Waaw, fii de xanaa sant Sëñ Tuubaa rek. Waaw, ndax sant Sëñ Tuubaa moom weesewul daanaka nga ñëw ci ab gox, gox bi bërëbu liggéeykaay indi li fa, nga dem ba xëy benn jour di fa taxawal liggéey Sëñ Tuubaa. Kon kooku daanaka dañuy sant Sëñ Tuubaa. Te bis bi dañ cee fas yéene fan sant kenn ku dul Sëriñ Tuubaa, te moom kese lañ war a sant. Ndax bu demoon ak neneen xëy na sax bis bi kon du jàppandi, ndax bu ñu xëyee dañoo fekk fii tooy xib, mu mel ne gars yi dañoo gën a raxaaju. Sant Sëñ Tuubaa ba pare gën a ñokkali barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, saawaan di baawaan, affaire yi lépp tawfeex, matt yu tooyoon xib, gars yi wool ko ba mu wow, di sant Sëñ Tuubaa. Kon bis bii daanaka mënuñu see sant kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, te café gi daanaka da doon lu ay lu tawfeex. Café gi ñu ngi ko tàmbalee segg bërki démb, di ko wóoyalee, di ko wóoyalee ba bisu tey bii nii. Xëy na tamit péreegun sax, café gi tàmbaleegun sax la ñuy wax nag, ndax naruñu sax lu dul ba nit ki dóor ñu. Waaw, na cee nar a segg ba daanaka ba jox loxo ba la koy saañ naan la naanal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa képp tax. Waaw, ça fait di ñaanal gaa yëpp nag, affaire bi saawaan di baawaan, gaa yëpp ñu ngi ci liggéey bi, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw.
Kàddu jëwriñ ginnaaw li mu wax ci wàllu café gi ak liggéey bi nga xam ne yéen a ko seq.
Waaw, auzu billahi, bisimilah, inna wa yàlla, barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Waaw, comme ni ko jëriñ waxee rek, ñi ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, jëriñ Njóogu moom ñi ngi si ginnaawam, ñi nga xam ñoo yor ëhlu café gi, comme ni mu ko waxee rek. Waaw, waa kuréel gi daal moom macha allah, macha allah, dañ leen di ñaanal xam nga gudd fan ak wér. Waaw, jubluñ si lenn nag lu dul lan sant Serigne Touba rek. Serigne Touba képp moo ñu tax di def, barke Cheikhul Khadim. Serigne Touba képp moo ñu tax di def, parce que boo xoolee bërëb bii ay fan yee ci ginnaaw, boo ko rombee ni mu meloon, melokaan ni mu meloon ak démb ak barki démb, boo fi rombee melokaan bi mu yoraat, xam ne am na loo xam ne Serigne Touba rek ko man, keneen mënu ko, barke Cheikhul Khadim. Comme ni nga ko waxee, tey dañoo xëy fekk fii taa, mais góor yàlla yi mel ne dañoo jëfur ngacc ndox mi ba daanaka maanaam lépp taw féexee, matt mi ñu wowal ko ba mu wow kongu, lépp rek liggéeyal Sëñ Touba rek lañ si jublu. Gisuñu xooluñu si fayu kaneen, fayu Sëñ Touba rek lañ ci gis, wóor na Cheikhul Khadim. Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Café gi nag, comme ni nga ko waxee rek, café gi moom tant que nit dooruñu tëpp duñ la bàyyi. Waaw, café gi ak jus beeg lépp mu ci biir, wóor na Sëñ Touba, lépp rek ngi sant Sëñ Touba rek. Waaw, jërëjëf Cheikhul Khadim, jaajëfati yaaram.
Waaw, jëwriñ, nga fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Auzu billahi min sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen nuyu baax, di leen jaajëfal, di leen sant bu baax ci teewaay bi. Nag man la Abdoulaye Ndoye Fall, ñu gën ma xam ci Laye Ndoye, ma dëkk fii Silma. Suñu borom dogal ci màggaayam ak mbaaxam may jëwriñu kuréelu 18 safar bu Silma, alhamdulilah.
Naka ngeen dundee li nga xam ne mooy waajtaayu màggal bi ci 18 fan yi, tey ngeen nekk ci biir 18 safar di ko waajal jëm Touba?
Macha allah.
Kuréel ñi nga xam ne ñoom la yëpp, nan nga ko dundee tey?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante yàlla moom, julli ci yonent bi bu baax a baax a baax, sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax. Dañuy xamal téléspectateurs yi que ni ñu ngi ci quatrième édition journée safar fii ci Silma bi, mooy quatrième édition bi. At yi weesu yëpp daanaka ni ñuy amalee bii lañ ko daan amalee, waajal 18 safar bi nga xamante ne moo ne ci kanam di màggal Tuubaa bi, nan lañ cey demee, nan lañ cey taxawee, moo waral ñu organiser suñu journée safar, xamal waa dëkk bi yëpp que ni kat weer bi teru na, weer bi teru na, weer bi yëpp dañ koy considéré comme weeru cant. Dañoo dajale lu ñu am ak lu ñu amul, li mbokk taalibe yi am, li dëkkandoo yi am, lépp ñu def ko benn benn say, jël lépp jébal Serigne Touba, parce que ne ko liggéeyal bu baax a baax a baax a baax. Amul leneen lu ci sàkk loolu ngërëmul sëñ bi ak nangul ñu liggéey bi. Donc dañuy waajalee yi weesu rek, édition yi weesu lañ ko waajalee.
Mbokk taalibe yëpp wuyu si nañ la ci liggéey bi.
Macha allah, daanaka mën nañu wax ni kenn desul, mooy say moo la wax sànq, ñëpp dañoo mànkoo rek doon benn say. Te kuréel gi nga xamante ne suñu borom dogal na ma mel ni ku ne ci kanam, daanaka ñun ñëpp dañoo bokk rek nekk ci kanam. Mais ginnaaw rek mbooloo moo gis faaw rek am kuñ xaw a puus tuuti rek mu mel ni lu jiitu, waaye nag duñ ci lenn, mbooloo mooy doxee noonu. Mais ñëpp mànkoo nañ maase doon benn say, fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci bés bi. Ñëpp génn nañ.
Boo doon woote, ban woote ngay woote jëmale ko ci nga xam ne
Gën a fonk maanaam lii di weeru safar, gën a dëggal seen taalibe, bàyyi po mi, bàyyi caaxaan mi, dooni jullit akkan, gën a dëggal seen taalibe. Ndax jamono jii de defe naa lu fi nit di woote loolu perte nga. Te ñun dañuy sant Sëriñ Tuubaa baax a baax a baax a baax a baax, ndax amaana bu ñu seetaanoon mënees nañoo jël beneen yoon, mën nañu aw neneen, waaye ci mbaaxam ak yërmandem ak màggaayam dimbale nañu ba xëcc ñu ci moom ba ñu ngi koy yëg que ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek am solo. Te boo ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booy liggéeyal yonent bi, liggéeyal nga si Yàlla suñu borom. Kon ñett yooyu lu ñu naan indissociable, mënoo ko dissocier, mënoo ko lu xas ba nekk la day booloo ba faw rek. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyal suñu borom, mooy liggéeyal yonent bi. Ci loolu lañ fas yéene sax ne ci ànd seeg mbokk taaliba yëpp, leen woo rek ci liggéey bi. Lii rek moo am solo, macha Allah.
Boo doon woote tey ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew wala feneen bëggoon a jàpp ci liggéey bi, fan lañ mën a jaar ba jokkoo ak
Waaw, bu dee wàllu kuréel gi fii ci Silma, daanaka boo ñëwee fee nga xamante ni mooy Gaydel cosmétique si sëñ Omar Ndiaye, lépp loo soxla suñu contact di nga ko am. Man mii it daanaka am nañ benn numéro boo xam ne mën nañ ko joxe pour képp nga xamante ni mën na bëgg na jàpp ci liggéey bi, boo jokkoo ak ñun rek incha Allah sa liggéey, sa jëf dina tàbbi ci liggéey bi. Muy 77 213 66 13, 77 213 66 13. Ku ñu ci bëgg a fekk si rek incha Allah boo wootee foofu rek dina dalal nga wax noo bëggee fekk si bi, incha Allah ñu ànd seeg yow.
Kàddu gu mujj jëwriñ.
Waaye xamal ñëpp que ni ñun liggéey Serigne Touba bi bu ñu ko yokkut dee faatu moo ñu gënal di ko wàññi. Bu ñu yokkul liggéey bi faatu moo ñu gënal di ko wàññi. Donc ñuy woo ñëpp ci liggéey bi rek ñu jàpp ci, xam ne moom ay tànk kanam la am. Dem sama bay mbokk daal damay wax ni sëriñ bi maanaam ñun dañuy xàcc rek waaye mooy dóor te feeñ na ci bis bi, macha Allah. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, macha Allah, di leen sant bu baax a baax a baax. Defe naa sànq rek jëriñ mi may wax ni seen teewaay bi ak liggéey bu am solo bi ngeen def, ñu leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ci ñaanal Sëriñ Touba ci màggaayam. Yàlla na chaîne bi doon chaîne bi ñuy dégg fépp ci àdduna bi, li ngeen ci bëgg yëpp ngeen am ko ci barke sëriñ bi ak barke xasida yi. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Yaay booy, fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, sant sëñ Touba bu wér a wér a wér. Waaw, man la Ndeye Ndiaye laa tudd, Ndeye Ndiaye.
Ndeye Ndiaye.
Waaw.
Naka nga gisee tey waajtaay gi nga xam ne woote ngeen ko fii ci Silma, muy li nga xam ne mooy bisub safar?
Waaw, waajtaay gi moom dama ciy sant borom bi bu wér a wér a wér. Waaw, parce que waajtaay bi kontaan si rek ak sant, parce que at mu jot ñu def ko te ay xale di ko def, te su leen neexoon nag ñu defee ko neneen, mais dañuy dajale seen alal di ko sante sëñ Touba. Ma kontaan si nag ànd ak moom, jigéen ñëpp ñu jiital ma ci, du ma lim kenn parce que xale yi ñoom ma sant rek lañ leen di def. Waaw, ñuy ànd nag di sant sëñ Touba, at mu jot ñu def ko, bañ ko dalee def ba tey ñoom xale yi tànk kanam lañ ci am, mais amuñu si tànk gannaaw. Di sant ak di sant jigéen ñi tamit, fu ma leen yëkkatee ñu jóg ñoom ñëpp nag, ñi ñëpp samay goro lañ, samay jabar, samay doom ñoo fi ne, man seen tata laa. Maa ngi sant ñëpp, di sant xale góoru koñ bi ñëpp, du bu ma limee damay juum. Ñuy sant sëñ Touba ba, waaw, sant daal laay def.
Lan ngay wax ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi tey jigéen?
Waaw.
Te amoon yéene teew te teewuñu.
Waaw, ñi amoon yéene teew te teewuñu, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu déwénee yal nañ am mën a teew, li leen téye yal na leen bàyyi. Góor ñi aussi même chose, am na ñeneen ñoo xam ne amoon nañ yéene teew te teewuñu, ñooñu tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, parce que xale yu góor yi moom fu ñu jógee rek ñëpp jóg, man moom bu ma jógee ñoom ñëpp ñu jóg, kon fu ñu jógee rek ñëpp dañuy jóg, waaw.
Mu mel ne liggéeyu Serigne Touba bi góor ñi nga ci daan gis, waaye léegi boo xoolee jigéen ñee ci gën a ëpp.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, góor ñi laa si daan gis, mais jigéen ñi si gën a ëpp Pastef aussi. Mais góor ñi tamit kenn demul ñu def, parce que ñi lii fi waral yëpp ñoom la. Ñun la suñ ñaar dërëm ñun demu ci, ñun suñ ñaar dërëm demu ci, lu dul sagar yi ñu si sol, su daaju ñu dara, dañ ne lu manqué wax leen ñu, ñoom dañoo pare. Waaw, lu manqué wax ñu lañ ñu wax, man maa jiite lépp. Démb xaas bi weex tàll lañ ma jox ma nduggi. Gis nga leen fii, gis nga bayal bi ni meloon. Nee naa leen lii ku dul waa kër sëñ Touba rek mënu ko, ku dul waa kër sëñ Touba mënu ko. Waaw, sant bu baax, sant bu wér a wér a wér. Man nag mënu maa wax, maa ngi jéggalu si kàddu gi. Wax dëgg Yàlla, xale góor yi aw ma seen fay, Borom màggal gi laa leen bàyyal, yal na ma leen fayal seen bopp. Xooluñu si man dara, yal na leen borom màggal ku ne li nga ci yaakaar yaa ko xam, yal na ko sëñ borom màggal gi defal. Waaw.
Jërëjëf.
Balaa déwén ñu yeew ay nag yi nag yi nag yi nag, parce que ci ganaar lañ commencé woon, ci ganaar dem ci xar, ñëw ba ci nag. Waaw, première année bañ reyee nag bi dañ ko togg añ ak reer. Tey ñu rey nag bi ne bu si kenn wàññi reer, nañ togg lépp añ. Kon xam nga ne ñooñu ñoom ñi kànk ñu ngi avancé. Waaw, sant Yàlla nag bu wér, di jéggalu nag ci kàddu yu lu si dëng rek si man la, parce que mu newu ma wax daal. Maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Waaw.
Amul keneen ku wax baax.
Kuy wax aja.
Waaw, maa ngi lay fay sëñ bi.
Tur bi ak sant bi.
Maa ngi tudd Ami Gayndel, dëkk Silma. Ami Diouf, mais Ami Gayndel lañ may woowee.
Ami Gaydel, naka nga dundee li nga xam ne mooy bisub safar bi?
Waa, xanaa di ci kontaan rek, parce que man 2 ans yi ñu ko mujjee def yëpp dafa fekk ma nekk Grand Standing. Mais tey jii ku ci am doole laa, parce que safar gi, comme ni ko Ndeye Ndiaye waxee rek, ñun biñ koy def du sax ci ay ginaar. Jour biñ ko njëkkee yëkkati fii, leer na Omar, mais sama jëwrin café lañ ko def fii ak kilo suukar. Fii laa dëkkoon balaa maa tox ji Grand Standing. Liñ naan nag nit ñi ngay def soo ko gëmee te dëggu ci rek, Serigne Touba tànkam amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Ñu doon nag ay yaay faal, di gërëm sama jabar yi fii ñu fi ne ñëpp samay jabar lañ, parce que maa seen jëkkër ñooy ànd, samay càmmañ lañ, ñu ànd di xàccandoo di dóorandoo. Tey jii su ma amee doole ba takk sama laxasaay, damay gërëm awa mu borom ndaam mee, parce que Silma ku ko xam-xam ne fii ay taalibe Seex ñoo fi ne. Ñun ñuy ay yaay faal, bi may jébbal sëñ Xaadim Lo fii ñun dégg nañ fi lu ne. Bu may takk samay laxasaay di dem Baxdaat, lu ne dama koy dégg, mais damaa gëm te xam ne sëñ Touba rek ay dëgg, te mooy njëkk mooy mujj. Ma doon ku gëm nag, takk sama laxasaay di ànd ak borom ndaam ak Omar mu borom ndaam mii, di dóor waar rek, di liggéey Sëriñ Touba rek. Di sant nag di gërëm, te xam ne lii tey li ko waral mooy dëggu ak gëm. Di gërëm xale góor yi nag, surtout laay ndooy, boo jimee boo limee sax da ngay juum. Ñu doon góor ñoo xam ne dañoo jàppale seen jigéen, mosuñoo def ci cant gi 20 fii bii ñuy def safar gi, du benn jigéen bu mën a taxaw tey ne def naa ci 100 francs. Xanaa ñun bañ ko commencé def ay kilo suukar fii, ñun man soxna ñuy joxe loo, mais bu dul lool, lu dul sagar yi, comme ni ko Tande Ndeye Ndiaye waxee, sagar yi la ñu xale góor yi laaj, ñun defuñu fi dara. May ñaanal ñoom ñëpp nag, ku ci nekk la nga bëgg yal na la ko Yàlla ak Sëriñ Bamba mi ñu yaakaar yal na la ko defal. Muy góor Yàlla bu fi taxaw ak soxna bu fi taxaw, ku ci ne ci soxna yi, ku ne la ngay jeex sa ëtt borom kër, yal na la ko Yàlla ak suñu borom defal. Ku ci ne soxna yi, yal na bul gis lu la jaaxal, ku leen xaar yal na xaat di. Xale góor yi nag ay gor lañ, garmi lañ, ay baay faal lañ, ay alalu Sëriñ Touba lañ, ñun ay yaay faal lañ. Ma lay wane nag ñun duñu mos a xaat di, heure bu ñu xëyee ñi ngi takk suñu laxasaay rek di liggéey Sëriñ Bamba ci barke borom Touba.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi sant, maa ngi sant.
Ban yëg-yëg nga am tey ci bis bi?
Kontaan rek, ànd ak mbégte. Waaw, comme sama jëkkër jee wax na sax, moom wax na lépp daanaka. Ñu ngi sant daal, sant Serigne Touba rek, ndax waa Ranger bi daal moom zéro faute daal, zéro faute. Bañ fi nekkee ba léegi, sos cant gi ba léegi, cant rek, yokkute rek lañ ciy gis. Barke Serigne Babacar Sy, Serigne Touba. Lépp ñun ñëpp benn lañu, murit beeg tiijaan beeg ñëpp benn lañu. Koo ci gis rek gis nga sa morom. Waaw.
Sa teewaay rek firnde na.
Waaw, sant rek daal, sant rek. Yal na Yàlla xeeb tool bi. Bu dawee ne yàlla na doon ay nagi nag ci barke Serigne Touba Mbacke.
Yow Seex Muntaxa, liggéeyub Sëñ Bamba la ñor Seex Muntaxa.